Missirah TV. Képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer, information yi xew ci tàng-tàng bi, rawatina li nga xamante ni mooy xutba Serigne Fallou Mbacké fii ci jumaay Missirah. Ah, kon boog abonné leen ci seen site Missirah TV, site bu
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen dalal yéen waa Missirah TV, di am mbégte ak contentement bu baax ci seen liggéey te di ko rafetlu, di leen ci gën a soññ, di ñaan rek suñu boroom gën leen a may kàttan, jàpp ndalal leen ay jumtukaay ba ngeen mën a àgg fu kawe, ndax xam nañ seen yéene yépp mooy leeral askan wi seen njariñ ak jàngat dundu mag ñi ngir ndaw ñi mën cee jële ay bind. Kon ñu leen di dalal rek, di leen wax dal leen ak jàmm. Kon tey dañoo bëgg a def waxtaan wu ndaw rek ci suñu jàmbaar ji, suñu sëriñ Cheikh Mamadou Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim. Comme ni ñu ko xamee, mu doon koo xam ne ganiyun ani taarif la ci ni ko arab yi di làkkee, koo xam ne daanaka rek xamle ko du ko jëru sonn, ndax am na melokaan wi, am na di xam goo xam ne yaatu goo xam ne daanaka ñépp xam nañ ko. Waaye muy koo xam ne buñ ko doon tënk rek, buñ nee doomi Seex Xadim la ak soxna Aminta Lo, dana doy sëkk ñu ca xamle, ndax yaayam, waajuram bu jigéen, Ndaam la bokk, si Ndaam Abdourahmaan Lo. Waajuram bu góor di Seex Xadim, moom di ku ñu xam, koo xam ne moom mooy al munqisul akbar, mooy ki xettali mbindeef yëpp tey ak ëllëg. Seex Moustapha nag, buñ ci bëggee wax tuuti rek, mën nañ koo tënk ci ne ku jàmbaare la woon. Jàmbaar ñu as sujaa, jàmbaar dëgg mooy as Seex Muhammadul Moustapha, ndax dafa ñëw ci jamono boo xam ne jamono bu jafe la. Jamono bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk radiyallahu anhu, nekk njaareem, teewul booba moom mi ngi ci fu mu nekk rek ci ndigalu sëriñ bi la fa nekkee. Bu ñuy déglu sax danañuy dégg ci nettali bi Seex Mamadu Fadel bi tubaab yi jëlee seen waajtaayoo doon woosi sëriñ bi ca Daaru Marnaan. Ñu ko woosee ci pexe yi ak ci yaatal, comme loo xam ne ci tënk rek, bi ñu waxee ba ñëw ba sëñ bi waaj ngir dem, moom sëñ Mamadou Fadel la woo ak sëñ Modou Moustapha. Nee na boobu ñoo fa nekk ci ay ndaw, mu woo leen ba ñëw, mu jël loxoom teg ci seen bopp, ne leen dénk naa leen Yàlla, daal di leen wan ginnaaw. Mel ne kàddu googu nag moo leen dimbali ba ñoom am nañ taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rëy ci yoonu murit, liggéey bu yaatu. Mu mel ne bi fi sëriñ bi di jógee, da ko fekk boobu mu ne woon ci aw yoonu tukki jëm njaareem ngir seeti sëñ bi. Mag ñi bu njëkk, buñ jugee ci dëkk jëm ci dëkk, daawuñ romb seen mbokk, daawuñ romb tamit seen nit. Moo taxoon aw yoonam guddoon lool, dëkk bu ne jaar na fa. Waaye ci gàttal, bi mu agsee njaareem, dañuy wax ne bi muy agsee daa fekk jamono boobu la sëñ bi wàcc liggéey. Dañuy tënk rek ci dund gu gàtt rek. Bi muy agsi njaareem rek, daa fekk ba mag ñi fan yooyu xamuñ dara ci sëñ bi, dégguñ ab yëngutoom. Mu àggee ba yëg ne sëriñ bi jóge na fi, mu waat ci def taxawaay bu mat sëkk boo xam ne mooy taxawaay bi ko gën a feeñal, bi feeñal ab liggéeyam. Muy demee ab liggéeyam foofu la tàmbalee. Comme day mel ne moom di mu nekkee ndaw ba ni fi sëriñ bi jógee, lépp suñ borom da ko doon waajal rek. Waaye ab liggéeyam mi ngi tàmbalee ci bi mu ñëwee xam ne sëriñ bi def na li ñuy wax wuy ji boroomam, mu war cee liggéey nag, tàmbali liggéey bi tàmbalee foofu ci dénkaanu sëriñ bi ak xam bëgg sëriñ bi, war cee taxaw ba yépp sotti. Mu tàmbalee ci fexe ba jële ko njaareem indi ko Tuubaa ci ni ko sëñ bi bëggee woon.
Ak mat gam ci def ak pexe yam ci def ci xel mu rëy ma ba fexe ba indi ko ci yu baree bare yu fa xew yoo xam ne ci ak yeewoom ak matam moo tax sëriñ bi mën a ñëw Tuubaa tey. Moo tax murid yépp amee nañ ko njukkal ci loolu. Loolu bu ko defutoon rek moom dana doy waar lool. Ndax dañuy wax ne sax moom fekkiwul denc bi, bi ñuy denc sëñ bi fekkiwu ko ngir pexe yooyu mu doon def ak njàmbaar googu mu doon def fexe ba sëñ bi ñëw, moo tax moom ñëwut Tuubaa. Dafa lijjanti rek bañ indi sëñ bi moom mu des Jurbel. Loolu nag mooy liggéeyam, mooy point bi, acte bi jiitu bi njëkk bi nga xam ne bu ñuy xool mooy bi gën a rëy ci liggéeyam yépp. Ndax mooy li nga xam ne mooy loo xam ne bu amutoon rek la ñuy topp lépp dutu mën a am boo yeexee wala boog du rafet. Waaye luñ point bu njëkk boobu moom bi mu ko defee rek ci la ñëpp mag ñëpp rafet njort ci ne mën naa réussir mission. Sëriñ bi ñëwee Touba it moom it mu daal di war a wuutu sëriñ bi. Ci gàttal mu ñëwee ci jamono boo xam ne man naa ne daanaka li ñu wooyee ak xilaafa xamee su ko bu baax. Maanaam nit wuutu baayam, taxaw taxawaayu baayam, taxaw bu mat sëkk, boobu bariwut. Xam naa ne jiitu na doomi Sëñ Mor Jaara, Sëñ Mor Soxna. Sëñ Mor Soxna moom la sëñ bi njëkk a joxañ ci nee na wuutu baayam. Loolu moom bu ñu delloo ci gëstu yi danañ ko xam. Waaye ginnaaw bi sëñ bi jógee nag, day mel ni sëñ Moodu Mustafaa moo ñëw ci anam goo xam ne taxawaay boo xam ne dafa joxe bind ci yu bari. Bi mu ñëwee ci waxtaanu mag ñi, suñ diggante Sëñ Mbàkke Buso, suñ sëriñ mag ñi fi newoon, Maam Cerno boobu mi ngi fi. Bi ñu waxtaanee ba xam ne moom mi moo war a taxaw taxawaay baay, moo war a wuutu sëriñ bi, moom it dafa daal di jël ay masuliyam, di ay responsabilité ba mat sëkk, taxaw taxawaay boo xam ne dara manqué wu ci. Ndax daal dinay xam ne rek sëriñ bi moom daraam du sooxe, boo ko wuutoo te am pas-pas rek mu jàppale la. Loolu moo tax it mu am taxawaay boo xam ne tàmbalee ci fexe ba dajale mag ñi. Xam nga li gën a jafe mooy yilif ñu la mag ak yilif ku jëflanteeg sëriñ bi, ku liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm ko, ñooñu nga war leen a yilif, war nekk seen kanam ba noppi ñu féetale ak mag lu baree bari, féetale ci ak mbokk, ci ay ak waajur, ñooñu nga war a nekk seen kilifa. Loolu ku ne xam na ne contexte bu jafe-jafe ci la doone xalifa Sëriñ Tuuba. Waaye nag njàmbaaram ak xelam mu rëy moo ko doon gunge ba li mu bëggoon a def lépp mën a jàppandi ci moom. Moo tax ba bi mu tegee yoon bi mu teg rek, tëral ko ngir mën a doxal, fas yéene ndénkaan yi fi sëriñ bi bàyyi mu fas ko yéene matale. Tàmbalee ci fexe ba jumaa ji nga xam ne mébétu sëñ, naalu sëñ bi la woon, mu xam ne jumaa ji moom yitte la joo xam ne war naa def lépp lu man ba jumaa ji àgg. Moo tax mu daal di woote, daal di def noonu mu defoon, woo ñëpp, waxtaan ak ñoom, ñu daal di tàmbali liggéeyu jumaa ji. Liggéeyu jumaa ji it ku ne xam na ne jamono boobu mu koy def jamonoy crise bu metti la woon, crise économique comme yii xew nii, crise économique bu metti. Ba noppi tubaab yi doon ko jéem a def ay pexe ci gàntal ko. Waaye ñoom dañ doon comme tubaab yi ci seenu yeewute, bu ñuy gàntalal nit mbir, ñoom dañ lay wan ne ñun nawloo nañ la. Léegi bu ñu la bëggee gàntal nag, dañ lay tegal ay yoon yoo xam ne, dañ lay tegal ay sart yoo xam ne dañuy jàpp ne waroo ko mën a remplir pour mën a def mis loolu nga bëgg a def. Ñu tegal ko ay sart yu jafe. Booba li ci jiitu wax nañ ko ne ko jumaa ji boo ko bëggee defar, matériel bi koy defar matériel yu diis la. Matériel boobu noonu train rek moo ko mën a indi Touba, te train amu fi. Léegi il faut kon dañuy wut ab raay ba noppi matériel bi door mën a ñëw. Xam nga yooyu dañ ko doon teg ngir jàpp ne dana tax mu doon ngànt ci ñu defar jumaa ji. Waaye mooy mu daa taxaw temm ci loolu am, daal di woo murid yi, ñu daal di waxtaan, def seen njàmbaar gi comme niñ ko xamee, ñu góorgóorlu fexe ba gas raay bi. Bi loolu amee ba nga xam ne léegi moom pexe boobu it sottiwut, raay bi taxaw na ci diir bu gàtt, ñu daan nekkoon ñu seet beneen, ñoom ñu seet beneen pexe comme fañ jaaroon nag waajuram rek, Seen beneen pexe mooy ñu ne ko léegi ñiy liggéey ci jumaa ji, ñi koy liggéey du doon ay ñoo xam ne dañ leen da nga leen liggéeyal te doo leen fay, ndax loolu boobu moo xewoon. Liggéeyu murit daal doon liggéeyu murit, da nga leen di fay, da nga leen toppatoo, ndax liggéey bi day metti, dañoo war di lekk ndawal, dañoo war di tegal ay sart, maanaam ne faaw dañ leen teg ci condition yu baax ñi liggéey raay beeg yooyu noonu. Mu daan ne, mu daal di d'accord ci loolu, daal di jël engagement ci lépp lu war ci liggéeykat yi dana ko def. Nga xam loolu moo tax mu metti woon di jamono ba doon metti metti, fexe na ba loolu lépp mu matale ko ba raay bi taxaw, matériel bi mën a ñëw, ñu tàmbali liggéeyu jumaa ji. Mu ànd ko mag ñi nag, fekk booba mag ñi fi nekk ñoom it seen yitte yëpp moo doonoon fexe ba liggéeyu sëriñ bi mën a sotti, bëgg-bëgg sëriñ bi ñu mën koo def, ndax dafa bokkoon ci seen mission bi ñu amoon, amee loon bor bi ñu amee loon sëñ bi, comme xas nañ xam ak bëggam, ñu fexe ba bëgg googu noonu ñu mottali ko. Donc nga xam ne sëñ bi fiy jógee, naal yi amoon moom ba ci jiitu woon moo doonoon jumaa ji, ñaareel mooy dem aji Màkka, ak it am fi daara joo xam ne jàngukaay boo xam ne soowu jant bi ñëpp li wër Sénégal réew yëpp dañ fi mën a ñëw di fi jàng, di fi sàkku xam-xam. Dañuy wax ne ñett yi moo nekkoon ñetti naal yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon. Booy xool nag sëñ Modou Moustapha bi fi njëkk a wuutu, moom fexe na ba réussir première bi nga xam ne mooy jumaa ji, fexe ba jumaa ji taxaw ci jamono ju metti, fexe ba raay bi am, ñu leen tabaxal. Nga xam ne jumaa ji dañuy wax ne sëñ Modou Moustapha liggéey na ko ba mu toll ci fenêtre, maanaam bañ toll ci fenêtre yi, bañ miir ko mu toll mu door fee jógee. Kon ko xam nga ne def na li ci ëppoon solo, tam taxawal na ko, maa fexe na ba jumaa ji taxaw ba tàmbali. Ci la Sëñ Fallu door a ñëw door koo àggale. Waaye Sëñ Modou Moustapha doonoon koo xam ne nag, kon ni nga xamee, gis nga dëkkam bi Taïf bi ko sëñ bi dégaloon mu sanc ko, mu soriwut nii ak Touba nii rek ay kilomètres yu néew diggam ak Touba. Foofu fa la nekkoon, doon fa liggéeyal sëriñ bi. Murid yi, ay taalibeem, waa ay njabootam yëpp foofu lañ féete woon. Mu doonoon koo xam ne daal jàmbaar la woon lool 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 ci am xel ak ci ab taxawaay. Bariwaa na la lool lu mu daan dénk taalibe yi ci ay dénkaan yoo xam ne ay discours yu am solo yoo xam ne yëpp ngir soññee lay doon ak fàttali nit ñi lan mooy seen warugar, lan mooy seen warteef. Comme nag bu ñu agsee ci war ko war a fàttaliku, war ko fàttaliku. Boo xamee, boo gisee sax ñuy fàttaliku, ñuy wax Sëñ Muudu Moustapha, màggal Daaru Xudoos, ñu tudd Sëñ Muudu Moustapha, ñu bari dañuy jàpp ne Sëñ Muudu Moustapha la ñuy màggal, waaye sëriñ bi Sëñ Tuubaa la ñuy màggalal. Waaw, Sëñ Muudu Moustapha moom da ko woote woon, mooy bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñëw Touba, moom mooy bisu màggal Daaru Xudoos. Sëriñ bi bis bi mu jógee Njaareem ñëw Touba, bis bi ñibbisi Touba, bis boobu lay màggal. Li ko waral nag mooy Sëñ Muudu Moustapha dafa gis ci mbindum sëriñ bi, sëriñ bi wax ne: "Suñ borom, maa ngi lay ñaan nga def bis bi gën ci samay bis muy bis bi may daje ak yow. Nag ma defal bis bi may daje ak yow doon bis bi gën ci bis yi." Mooy bis bi suñ sëriñ bi daje ak boroom, mooy bis bi sëriñ bi wuy jee boroomam. Bis boobu nag kon Sëñ Muudu Moustapha ne comme Sëriñ Tuubaa bis bii dafa waxoon ne bis bi mu daje ak boroomam, Yàlla na ko suñ borom def muy bés bis bi gën ci bis yi. Kon day jàpp ne bis boobu warees na ko mën a fàttaliku, di ko ci gën a bàyyi xel, di ko gën a ñaanal. Loolu mooy sababu bisu màggalu Daaru Xudoos bi. Am ñu koy wooye màggal gu ndaw gi, waaye yaakaar naa moom gën koo mag du yomb. Moom doon màggalu gu ndaw kenn, màggal gu mag la. Loolu daal mooy sababu màggalu Daaru Xudoos bi. Moo tax ñu koy woote si Sëñ Muudu Mustafaa daan ci woo taalibe yépp ñu ñëw di ko màggal si. Bu ñëwee mu fàttaliwaat leen sëriñ bi, dolli leen ci ay ndigal, dem jëfe ndigal yooyu noonu. Mu nekkoon koo xam ne nag, comme ni ma ko junjee woon léegi, bi fi sëriñ bi jógee bàyyi fi ay mag, yoon wi xaw a am yëngutu, ndax ndaw lu ci ndaw, maanaam ci at koo xam ne ndaw la war a yilif ay mag ba noppi, jamono bu xamuñ loolu bu baax, maanaam miinuñ, xamuñ, xamaguñ ko, xawoon na jafe ci moom. Ba amoon na ñoo xam ne sax ci Ci histoire ci ñuy nettali, am na ñoo xam ne sax xawoon nañoo dummóoyu tuuti tuuti, waaye ci ak ñoram ci la jaare ak xelam mu rëy ak ndimbalu sëriñ bi ba ñoo ñëpp mujj wëlbati ko dellusiwaat ci moom. Ñu demee ci gëstu yi, da ngay gis ay wax, ay abiyaat yu ñu koy way yoo xam ne da nga xam ne mag ñii nii dañoo wane woon ginnaaw, waaye mujj nañ wëlbati ko dellu si sëriñ bi. Dañuy nettali ne amoon na mag moo xam ne dafa xawoon a dummóoyu sëriñ bi, daan teg ci moom ay kàddu yu xaw a ñaaw. Nee na ñu ñëw nettali ko Sëriñ Moodu Mustafaa ne ko diw de moom dalay wax kàddu yu tegginuwut, maanaam ndax mel da ko contre daal. Léegi nag ñu mag ñi amoon xalaatu jàpp ne dañ ko war a fitnaal. Mu daan ne leen déedéet, daal di woo kenn ci mag ñi mu daan àndal ne ko nit moom saa boo déggee muy wax lu mu warta wax, dafa am lu mu bëgg, maanaam dafa am àqam yuñ ko xañ wala mu am lu ko naqari rek. Waaye loolu dañ ko jéem saafara, daal di bàyyi ba suuf sedd, mu ànd ak mag moomu noonu dem seeti ko. Maanaam kooku noonu bi Sëriñ Moustapha yëgloo ñëw fekk si ko këram rek, loolu rëy na ci moom ba bi wax Sëriñ Moustapha waxtaanee ak moom, mu wax ko la ko naqare woon. Sëriñ Moustapha daal di koy saafara, ñu wut ay lañ ko war a saafara naqaram boobu, ñu saafara ko. Dañ ko doon dimbalee, ñu dimbalee ko ko. Dañoo daal di gis discours am daal di sensé, muy wax yeneen wax yu gën a rafet. Daal di xam ne yooyu yëpp ak ñoram la woon, ndax tey fekkoon ne wane ne rek moom moo amee doole ji, mooy xalifa Serigne Touba, bu joxee ndigal léegi may na ko faagagal. Bu toppoon doole jooju noonu ak yëg-yëg boobu, boobaa li muy yàq mooy gën a bari li muy defar. Waaye moom doon na koo xam ne jëli kenn nit jëm moom jaraloon na ko lu baree baree bare. Wuuteeg jamono yi tey yi nga xam ne bu nit amee doole day daal di jàpp ne boo ko wanee ginnaaw rek wàññiwu ko dara, dalay daal di wan ginnaaw moom tamit. Loolu joxe na ci ay bind yu rëy rëy ci wan la ne doomu aadama benn bi kenn tuuti wut, maa nit nu mu mën di nu mu niru niru lu xeebu rek, boo yëgee ne wan na la ginnaaw, defal lépp loo mën ba mu dellusiwaat ci sa wet. Loolu daal moo doonoon taxawaayam. Mu doon daal koo xam ne liggéey doonoon nag koo xam ne it dafa amoon ak rafetal lool ci taalibe yi, magi taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Waaye noonu tamit la rafetale woon lool diggam ak ay rakkam yi nga xam ne ñoom la fi bokkaloon nekk, muy njabootu sëriñ bi. Njabootu sëriñ bi nag tàmbalee ci Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñi nga xamante ni ñoom la fi nekkaloon. Mu nekk ak ñoom nekkin mu rafet, moo ak Sëriñ Modou Moustapha moom, Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fàllu moom dañ cee boole woon, doonoon ñoo xam ne dañoo amoon xorom lool ci mën a way, mën a wax ay bayiti arab yu neex yoo xam ne bu ngeen xoolee sax ci gëstu dañuy gis fi Cheikh Mamadou Diarra jógee, bi Sëriñ Touba joxe ndigal ne képp ku mën a way na nga ko defal ay bayit. Sëriñ Modou Moustapha waxoon na ci ay bayit yu neex yoo xam ne da ko bokk na ci yoo xam ne xaysul araamili wa diaafi jamiha fi usrin aw yusrin li wajhi rasaaqi. Waxoon na maanaam ne Sëriñ Mor Jaara nit la koo xam ne ñi néew doole ak jirim yooyu yëpp da leen daan taxaw. Ak ay abyaat yu bari la, waaye yooyu yëpp day wane rek, wane ne moom ni dayo bi amoon ci xam-xam ak tolluwaay bi ak it jaxasoo gim jaxasoo woon ak njaboot googu yëpp, ba nga xam ne dana leen xam-xam goo xam ne kum ci war a seere dana mën a xam lan lay seere ci yow, ndax ñoom dawuñ waxantu. Waaye ci wane na wane gim jaxasoo gim jaxasoo woon ak Cheikh Mamadou Fadil ak ay rakkam yi fi nekkoon yëpp, Sëriñ Mor Roqaya Buso, yooyu yëpp amoon nañ ay mbokk yooyu yu doxoon seen diggante ci ay wax yu neex yoo xam ne am na fa ñuy wax ne Sëriñ Modou Moustapha daan na wax bayit yoo xam ne naan leen: man yafal na minkum hadha ala ajali hal fiikum majidun nadbun yamunnu alayya bi mbubbu moom baxa aw bi turki aw tubay aw bi tubay. Xam loolu day mel ne ay bayit la yu neex yu arab yoon da cee boole ay baati wolof, mbubbum baxa wala mbubbum turki wala tubay, di doon ko wax ko gaa yi koo ci am nga mën ma koo baaxee. Ñu ne bi mu waxee loolu daan ne man yafal na minkum hadha ala ajalin dinaa la an ajilin xabla tarayusi fay, dinaa la fay bala ma faatu insha Allah dinaa la ko fay.
Nee nag bi mu waxee loolu, nga xam ne ay bayiti Musaa Jale lañ koy wooyee yu neex yoo xam ne bi mu waxee loolu, nee Sëñ Mor Roqaya Buso daan ne: "Ah, man de law niltu baxa ayaa saaxi, ma jox la ko tey xablal xurubi, walakin huwa bor la alay." Man de mu amoon mbubum baxa dinaa la ko jox, waaye kon bor lay doon. Ba ma ko amoon, Cheikh Mamadou Fadil daal di wax daan ne faxaaka baytayni anni duna axsi tubay, inni la su ajasin xilli bi jox la ko tey. Wallahi tallahi lawla al aqlu yamnauni an nasmi shi'rin tara minni bi ahsani way. Di wane ne yooyu day lay jubloo junj rek, ay dañ daan jokkalante ay way yu neex ni seen diggante. Te loolu lim lay misaal lim lay jox rek mooy jaxasoo ak rafetoo ak maanaam doonoon ay xarit daal, ay ñu mën a jaxasoo, ñu ànd ànd bu rafet. Moo taxoon ñu meloon ne ay maas noonu daan àndandoo di way ay way wayante yu rafet yooyu, way yoo xam ne wayu tooñante, wañu kaf kaf nii. Yooyu yëpp daan dox seen diggante, diggam ak ay rakkam, ay magam, mu uuf leen uuf bu rafet. Xam nga dañ leen nettali naan la Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad bi fi sëñ bi jógee, moom li mu amoon ci miraasum Sëriñ Tuubaa, daa dem laaj ko ay nijaayam, ñu jox leen, ñu jox ko ko, mu dem jébbaloo ko Sëriñ Mudu Mustafaa. Loolu day wan ne kon moom amoon na dayo bu ko ay rakkam joxoon ngir fi mu leen féete woon. Fi ne Sëriñ Abdou Lahad, su noonu mu daan soloo noonu ak ni mu daan kaalawoo yëpp, Sëriñ Mudu Mustafaa la ci daan roy. Sëriñ Mudu Mustafaa moo ko yar. Fi ne yarub Sëriñ Mudu Mustafaa la yor ak jikkoom. Noonu mu daan doxee yëpp, doxee na Sëriñ Mudu Mustafaa. Xel mi mu daan doxee, xel mi Sëriñ Mudu Mustafaa la. Ci maanaam ci formation Sëriñ Mudu Mustafaa ci la doon idaara xilaafa muridiyya gi. Sëriñ Mudu Mustafaa ñoom ñëpp da leen a taxawu taxawinu maanaam baay waajur ci doom leen taxawu, def ci ñoom lépp. Ndax bi sëñ bi jógee ñoom ñëpp ay ndaw lañ. Daanaka Sëñ Fàllu rek moo ci tane, moo ci xaw a doon jëm mag tuuti. Waaye ñoom ñoo ñëpp moom da leen taxaw taxawaay bu rafet. Sëñ Abdou Lahad nag joxoon ko léppam, nga xam ne moo ko daan yebal fu mu dem rek, moo ko fa yónni, moo ko fa yebal, di leen taxaw, di xam ci luñ nekk, ñu jaxasoo jaxasoo bu rafet. Loolu moo tax ñooñu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga tërbiyewu saw yoon. Kenn ku da nga topp ci ginnaaw ka topp ka ne sa kanam rek, di ko tërbiyewu ba yëf yi ñëw ci yow sa loxo. Moo tax ñu baree bare ñi ci ñi xam danañ xam ne Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Mudu Mustafaa mu taxaw tem mu la. Dañuy wax ne moom fit waag njàmbaar gaag ak lépp ci Sëñ Mudu Mustafaa la ko jëlee. Même col googu noonu sax da ko ci daan roy. Yàlla def daal mu nekk fii ba 1945, Yàlla def mu wuyu ji boroomam. Waaye daal dund fi dund gu riis, dund gu xam ne daal gu mat sëkk la, dund goo xam ne kenn du ko fàtte. Doon koo xam ne daal def na lu baree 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 bari ci xoli murid yi. Bàyyi fii nag ay ndono yoo xam ne doon nañ ko ci wàll yëpp, doon nañ ko ci xel mi, doon na ko ci njàmbaar ga. Kon xam ne bi fi jógee bàyyi fi Sëñ Seex Gaynde Fatma, nga xam ne daanaka daa xawoon a moroomante ak ñoom Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Fallu lim ko magee woon du bari. Loolu moo taxoon yëf yi xawoon na, maanaam ñoom ñu waa kër Sëñ Tuubaa yi, moo tax maanaam da leen a xawoon a mat waajur, ndax doomam Sëñ Muudu, Sëñ Seex Gaynde Fatma rek daa xawoon a moroomante ak ñoom. Moo tax Sëñ Seex Gaynde Fatma, gis nga taxawaayam moom it ci xel mu rëy mi ak yar bi ko Sëñ Muudu Mustafaa yar ak ni mu ko waajalee. Gis nga li ñuy wooyee daayira moo ko fi créé, moo ko formé, tëraloon ko ci ay principe yoo xam ne tamit yu am solo la ngir murid yi di man di dajaloo, di dajale seeni kii, seeni addiya, defal seen bopp, comme ni ko Sëñ Muudu Mustafaa defe woon ci jumaa ji rek, bi mu laajee kenn ku ne 28 yooyu noonu. Yooyu yëpp nag doon loo xam ne silsila la ba mi ngi jóge woon ci sëriñ bi. Sëriñ bi bi muy liggéey jumaa Njaareem ja, Sëñ Tuubaa moom moo diggee woon ñu joxe loolu 28 yooyu noonu. Ñu dajale woon ko defar jumaa Njaareem ba ñu noppee, mu woo leen daan ne leen: "Lii nag dama bëgg ngeen xam ne mu yoon waa ngi nii, wala gi lépp lu ngeen bëgg a def ngeen àndandoo nii def ko, da ngeen ko def na ngeen ko bëgg a defee, te kenn du leen sañal, ndax ku la sañal rek mënal la, te ku la sañal rek mënal, te ku la mënal sañal la, te ka lay sañal boobaa Yàlla na doon ka la war a sañal."
Boobu yoon woowu mu leen wanoon nag moo tax Sëñ Mourou Moustapha bi ñëwee yoon woowu ci la jaar rek, murid yi song ci jumaa ji liggéey ko, mu nekk fi ci loolu ba jóge fi. Parce que doomam Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma it yoon woowu la jaar, créé ay, moom daal ci inspiré wu, créé ay daayira, dëkk bu ne ñu am fa daayira, am fa ay kuréel, ba loolu moo tasaaroo tey ba murid yi fu ñu doon ñett nit sax dañu fa créé ab daayira. Europe, France, Asie, fu ñu nekk rek, Afrique, dañu fa def daayira ngir loolu lépp di doon loo xam ne lu ñu dajale muy liggéey boo xam ne day dem ci yoonu murid. Kon daal loolu mooy ci tënk rek dundug Sëñ Modou Moustapha, muy dund goo xam ne daal dund gu barkeel la. Waaw, yal na ko suñu borom yéegee ci àjjana yi gën a kawe, te may ñu it bis bi ñu teew ak at yi baree bare. Jërë ngeen jëf. Xanaa di sant rek ak di jéggulu, xëy na waxtaan dañoo bett ba li ci war ci waajtaay dëgg defuñ ko ci. Daanaka dañ ciy wax li nga xam ne moom ñun ñëpp xam nañ ko rek ngir barkeeloo ko ci bis bi. Waaye di leen sant bu baax yéen waa Missirah TV, te di leen ñaanal rek comme niñ ko waxoon ci tàmbali bi, Yàlla defal leen yokkute bu baax a baax a baax ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.